Waaw, nomination yu am njëriñ yoo xamante ni bi ñi nekk ci métier bi kenn du ko ñaawlu. Momar Diongue ci xam-xam bi, ci expérience bi, ci connaissance bi, Momar Diongue ci talent bi. Ak fi mu jaar fépp depuis Nouvel Horizon, nekkoon fa ak ñoom Issa Sall ak Mamadou Bamba Diallo. Nekkoon fa ak ndam si Yàlla sa Tamsir Jupiter Ndiaye. Ñëpp xam ko ci plume bu neex bi, kàddu gi aussi, macha Allah. Donc Momar Diongue bokk na ci les plus grands journalistes de ce pays. Ci xam-xam, ci expérience, ci talent, ci équilibre. Donc bu fekkente ni bi jox nañ ko APS, am nañ ci yaakaar. Et puis nit ku bëgg dëgg la aussi. Mais liggéey bu diis moo koy xaar. Xam nga lu tax liggéey bu diis moo koy xaar? Mooy jàmbaar la remplacer. Thierno Amadou Sy, journaliste la woon RTS. Après mu dugg ci wàllu politique, créé benn mouvement. Après mu ñëw APS. Bi ñu koy def directeur APS, APS dafa sombre, dafa sëngéem, dafa dellu gannaaw, dafa jaxasoo. Ka fa nekkoon di jëfandikoo doole ci kaw liggéeykat yi, di leen toroxal, di leen mititale pendant des années, ba nit ñi dooñu woon, doonatuñu woon sax jël modèle ci APS. Vraiment dañu ko bàyyi woon complètement, parce que amatul woon sax njëriñ, gisuñu woon sax existence am. Bi Thierno Amadou Sy ñëwee nag, vraiment def fa liggéey bu am solo, mu juboowaat ak journalistes yi, parce que xam na ne ay nattangoom la fa fekk, juboowaat ak ñoom, xaritoo ak ñoom, déggoo ak ñoom. Et puis def ay démarches pour avancer li nga xam ni mooy kër gi. Def na ay jéego yu am solo. Ñëpp gis nañu léegi xar kanam APS ni mu soppeekoo ci wàllu domaine yu bëri bëri, ci technologie bi, ci wàllu information. Vraiment mu commencé waat di jël place bi mu moom ci métier tasum xibaar. Loolu nag dafa am solo. Bu yeggee foofu nag, ñu jël ko jox ko ki nga xamante ni bii mooy Momar Diongue. Am nañ ci yaakaar, mais liggéey bu diis la, ndax boo remplacer jàmbaar, am nga aw sas. Mamadou Omar Ndiaye mun na ko doxal bien sûr. CNRA déjà ku ñu respecté la ci média bi yépp, ku ñëpp rus la, ku ñëpp jox cër. Xam-xam bi waxaale wuñu ko, ku ci yàgg la, ku ci def jéego yi ama am solo. Donc defe naa ni li ma njort mooy CNRA dina sax gën a am ouverture, dina sax gën a ubbeeku pour gën a mën a collaborer ak médias yi, ba nga xam ni même bu lay aaye sax, di nga ko jox benn cër boo xam ne du am benn bras de fer. Pratiquement fii Sénégal, journaliste yépp ëmbal Mamadou Omar Ndiaye kersa, ñépp ñoo ko ëmbal. Foog naa ni kon mission la boo xam ni mun naa woyof ci moom. Xam nga, banqaas bu ñu taxawal, Xalifa, dañu teg cahier de charge wala ci wàllu yoon am na nu ñu ko taxawale. Mais ki koy jiite aussi dafa am solo, parce que ci côté nit dong ak nite, mun nga am benn cër ak benn kersa boo xam ñi ngi séqal liggéey bi, pratiquement da ngay am ci ñoom benn cër boo xamante ni bii dootoo vraiment am yoo xam ni di nga fa egg ak ñoom ci wàllu tiraillement, ci wàllu force. Mais lépp ci waxtaan lay doon. Bu ñu amee ko mel noonu nag, koo xam nitu kersa la, nit ñi jox ko cër, am kersa ci moom, defe naa ni dina yaakaar lu ñu xam ni dina def résultat ci CNRA. Te am na premier examen muy élection législative yi nekk suñu kanam. CNRA war ko couvrir, war a topp activités yi médias yi. Donc daañu gis Mamadou Omar Ndiaye, démarche bi nga xam moom la ci war a def. Donc loolu nekk examen ci moom, waaye examen bu ñu amul tiitange, ndax am nañu ci moom yaakaar ak boobule nomination, Khalifa.
Voilà, justement mu nekk lu am solo li soxal li nga xam ne aussi Moom mooy ubbiteeg l'école yi, ay CRD yu demee noonu daal dina ci am ngir lan xool li nga xamante ni moom mooy manquement yi, ndax ku ne xam na ni aussi ak lu ñu mën a wax am na ay manquement yoo xamante ni daal dina fi amee ci li nga xamante ni moom mooy ubbiteeg l'école yi. Mais bu ñu demee ba peut-être ci li nga xamante ni moom mooy ci mbir moomee, ndax forcément dina am ñoo xam ne aussi gouvernement bi fi nekk la ñuy joxañ baaraamu tuuma que ni ñoom ñooy responsable. Est-ce que au fond dinañu nekk responsable ci lépp li nga xamante ni ay manquement la?
Waaw, gouvernement toujours mooy nekk responsable, surtout ci côté éducation. Parce que bu fekkee wàllu tabax école la, ci loxoom la ne. Bu dee salle de classe, ci loxoom la ne. Bu dee recruter ay jàngalekat, ci loxoom la ne. Bu dee négocier ak jàngalekat yi, ci loxoom la nekk. Bu fekkee jël dogal, décision ci wàllu force, kenn ñaanu ko Yàlla, ci loxoom la nekk. Donc lépp luy tax yëf yi dox, ci loxoom la nekk. Donc moom la ñuy laaj ay compte toujours. Mais boo ko yenee lépp nag, da ngay collaborer ak moom, da nga koy dimbali. Da nga koy wax fu amul ay classes yu doy, da nga koy wax fu amul ay table banc yu doy, da nga koy wax fu amul ay jàngalekat yu doy, da nga koy wax li nga xam ne moo xew ci biir njàng mi. Da nga koy defal proposition en cas bu séqee jotaay ak jàngalekat yi. Yooyu yëpp dina doon lu ko mën a dimbali ba njàng mi dox. Njàng mi souvent ñu foog ni dafa sëngeem, xëy na mën nañu ko woowee noonu, mais école yaa ngi fi def ay résultats yu am solo, yu excellent. Donc xëy na ci ay benn benn, ci ñàkk comprendre ante diggante état ak jàngalekat, gis nañu doxalin bi, surtout ci jamono yi Mamadou Talla, ni mu doon doxalee ak jàngalekat yi, dem ba finalement mu def black out carrément, nangatu leen a déglu, nangatu leen a séq ak ñoom waxtaan, nangatuul wax ak ñoom. Finalement Innocence Ntap Ndiaye, mi jiite conseil dialogue social, moo mujj sax def ay démarches yoo xam ni moo fexe ba jotaay am pour ñu jéem a trouver solution. Gis ngeen ni uniforme yi ñu fi waxoon, cooxe gi nga xam ne am na ci. Autant ci ay points yoo xamante ni mën nañu ko lim tey, bokk ci li nga xam ne mun na sooxeel njàng mi. Jamono ji ñu toll nag, jamono jubbantiwaat la. Jamono ji ñu toll, jamono yi jéem a arrangé waat li dëngoon lépp, nu ñu ko mën a recadré waatee. Defe naa ni bu ñu eggee ci wàll boobu, Xalifa, dinañu am yaakaar ci ni gouvernement bi mu ngi jéem a def effort, te dina continuer ci effort yi nga xam ne moom la doon def pour njàng mi du am benn perturbation, pour njàng mi du am benn jaxasoo. École bi soogu ubbi nag, mënoo xam, foog nga toog déglu jàngalekat yi pour mën a comprendre ñoom lan la ñu indi teg ko ci kaw taabal ji. Bu dee fekkente ni bii négociation la, ñu xam négociation la. Bu fekkente ni bii xëy na lu muy def la, mu doon lu muy def. Bu fekkee démarche la, mu nga xam ni démarche boobu la gouvernement bi nekk di ko def. Mais de toute façon am nañu yaakaar ci ni xëy na année bi moom daañu def seen kéemtalaay kantan ba nga xam ni njàng mi du bari ay perturbations, Xalifa.